Bu toogee jàkkaarloog boromam, dina ne Kali de musuma def dara, musuma saaga, musuma xas, kon lan moo tax ma saaga Kali? Donc loolu rek, bu ko toogee rek mu yedd ko si xel bi rek, war na mën a xam ne tooñ baaxut. Waaw, man képp ku ma joteel, boo ma saaga garaawut, parce que dañoo jote. Muy ñi ma fi joteel ñëpp si TikTok, maa joteeg yow di wax si yow, boo ma saaga mën naa accepter parce que maa wax ci yow. Mais bu dee yow musuma wax si yow, xaw ma la sax, musuma la tudd, bon, yow nga yëg si live wala nga taal live wala nga dugal sama vidéo, nga bind, nga saaga, amul solo, garaawul. Man je m'en tape quoi. Man loolu ça me dérange pas. Man loolu moom ak je sais pas, maa ngi naan rek ba tàmm naa ko léegi quoi. Donc de toute façon je m'en tape. Waaw, mais daal man démb ba ma déggee ngeen di wax si affaire faux compte ngeen di topp, ba ngeen ne faux compte ngeen di topp, man wax naa leen jël naa sama décision. Mooy compte bu ñu naan Injustice ak compte bu ñu naan, je sais pas, Rimus. Waaw, ok, bind naa ba ñu yónnee ma, ma jël ko, am ku ma ko yónnee, te kooku bu ma xamoon ne mënulu ma si dara, du ma ko yónnee. Je suis rassuré que mënal na ma si dara. Bon, ba ma yeewoo tey, ma bind ko tardivement vers 15 heures France, mu nar a nekk 13 heures Sénégal. Ma bind ko: "Salut, ça va?" Après tontu une heure de temps la may doog a tontu ne: "Way jàmbaar, naka mu, ça va? Dañoo amoon benn intervention bu ñu defi joon ci àll bi." Mu wax ma ko en audio quoi, c'est pas grave, xam nga, ma comprendre ko. Mu ne ko: "Mais affaire bi maa ngi si." Xam nga, ba jékki-jékkal ma sax génneel ma benn numéro, si laa xam ne moom du caaxaan. Si laa ñëw yëg si live bi, ñëw joxe numéro devant il y avait 2500 personnes. Ma ne leen numéro 70 xaw ma 885, je sais pas, numéro bu ngi sama portable, que lii numéro Rimus la, devant tout le monde. Ma jékki-jékki sax après karma ne numéro la, am naa numéro bi. Ma ne ko may ma tuuti, parce que boo waxee loolu dinañ yaakaar ni sax yow yaa ma ko jox si suuf, te wallahi wala zim karma ëpp na 5 jours maag moom waxuñ ci suuf. Ok, mais bon, bref, man dama doon yaakaar peut-être Rimus bi dina taal live am wala dugg si live ne Kaliphone mën na duul, Kaliphone moo taxaw devant 2000 et quelques Sénégalais ne lii sama numéro la, daa di daggal. Mais je sais que moom xam na ni numéro am la. Xëy na yeneen nit yu xamutoon numéro am mën nañu weddi, mais ndayu mbill bi mu concerné du weddi, ndayu mbill bi du weddi. Donc moo tax xam naa numéro am la. Gars yi luñ ciy job, ñu ngi ciy job, parce que numéro bi ñu mu doon waxal ak WhatsApp ak yeneen gars yi ñu ngi si. Léegi nag man mooy li ma la wax, jigéen la, man awma problème ak muy Rimus ak muy Kumba muy Paate. Gis nga, xeex boo si nekkee, nga jékki-jékki xam ne xeex bi peut-être mu ngi la nar a andil musiba, nga recul, nga demander pardon, gars yi jéggal la, jàll si leneen. Doomu aadama, doomu aadama rek la mën a doon. Xëy na peut-être ba mu nekkee fii di saaga wala di xaste, xëy na tayul woon wala xëy na nekkutoon si lu mu nekk. Mais bu demee tey jii ba mu nar a cóorle, mieux vaut mu recul. Ah, man de loolu laa ko yéene. Xaw ma ko nag, mais man yéenewu ma benn doomu aadama nekk si jafe-jafe, sincèrement parler. Loolu lu ma koy conseillé la. Bu dëgëree bopp, lu mu ci góobe ëllëg na ko gar. Bu dee nit la mu dégg mu ne Kali de lu mu yax, c'est un conseil de frère, du ko ko bañ de, parce que xaw ma ko. Yàlla xam na ni barki Alxuraanul karim xaw ma ko ba di ko bañ, mais dam ko bëgg a waxal ëllëg muy gën di avancer ba gars yi gën ko découvrir, luy métti si moom lay jóge. Parce que xam nga lan, picc bu laq si taat day bëgg morom. Kii ngaay di topp, dinaa ko tudd, muy Rox. Am nañu photo papam, am photo yaayam, am ay photo sëram, taf nañ ko si internet bi, saaga ko. Kooku jël na wàllam. Kooku nga yaakaar ni tey benn Rimus bi bu naroon feeñ dina def la tout pour Rimus bu mu feeñ. Rimus bi feeñ, intérêt Rox la, parce que day ne ñam leen, ñam leen, man Rox lu ma ñam mooy taf nañu sama yaay bi di dem alaxira, taf nañ sama baay bi nekk alaxira, taf nañ samay doom, taf sama waa kër, sama sœur nekk si kaso bi, gars yi taf ko di saaga, ma toog sama kër di ko jooy man kot. Kon yéeni jeeg ñiy def ay faux profil dinaan Rox laa gëm, Rox laa bëgg, e bu mu yem foofu de.
Bu dee Rox ngeen bëgg Rox seen kii, bu ñu tafee seen ndey seen baay waru leen métti. Foofu lay ñoo di xeex bi fu mu toll nii. Ancien laa de, ancien mooy wax ak yéen. Rox tey photo profil Rimous génn, loolu mbégteem la moom, du doon defetam de, day bég si loolu parce que day ne cottu ndeem bu ñuy xeex, bu ñuy dee nañu deewandoo nu ñun ñëpp. Mais man Rox du ma ñëw dee, yéen ngeen toog fële def ay faux compte, kenn xamul leen. Xaw ma ndax comprendre ngeen, mais ñiy dégg dinañ ne Kali lu mu wax exactement. Rox n'a rien à perdre parce que lu muy perte, perte na ko, parce que wax nañ ko depuis yaayam feebare la ko gaay taf saaga yaayam, loolu métti na. Yaayam dee, gaay taf ko mu métti, papam dee ñu taf ko mu métti, adduna di dox ñu taf doomam mu métti, ñu taf sëram mu métti, ñu jàpp sëram bu mbokk ak ndey ak baay mu métti. Rox dafa nekk si galère bu saf sap. Donc faaw ñi nga xamante ni ñoo ko yóbbee galère bi yëpp, ñoom it faaw ñu fayu si galère bi, parce que Rox bu accès fii tey, ñi mu lëkkalool ñoo tax mu accès fii. Parce que Rox bu njëkk musique la doon def, di fecc, di ambiance, mu jékki-jékki collaborer ak ay nit, di kaf ak ñoom, di réew ak ñoom, ba ñoo ñu àndee ko guuta bi yëpp. Tey day toog waxtaan njegenaayam ne bu démb doon tey damay eggali sama ambiance, bu démb doon tey damay eggali samay fecc, samay musóor, TikTok bi ñëpp bëgg ma, kenn du saaga sama yaay, kenn du saaga sama papa, kenn du saaga sama mbokk. Sama raq bi tey ñu tëj ci kaso bi sax duñ ko tëj ci kaso bi. Kon heure bii tey sama raq ñëw na Europe, parce que boo gisee sama raq ñëwul Europe, c'est parce que li ma dugg si saaga yi la ñàppante dëggante. Te ku sañoon tey nekk ak sa raq boo bokk ak ndey ak baay, même bu dee bokk leen kër, nga dégg ko mu ngi France, yow yaa ngi Allemagne, chaque semaine ngeen gisee, wala mu xam ne mu ngi am vie meilleure. Mais Rox bu nekkee Allemagne di am ne peut-être vie mu ngi meilleure, raqam nekk Sénégal di jaay ataaya wala di jaay naana, loolu doo kontaan ak ku mënti doon doo bég. Tey ñi nekk Europe yëpp seen rêve mooy andi seen papa, seen yaay, seen sœur, seen frère, parce que ñëpp xam nañ ne Sénégal gee métti na, saf na saf, rawatina nag Sénégal goo xam ne sa sœur lan la ñu wax lay jaay ay ataaya, ay café, ay jara. Donc yow li la gënaloon mooy nga def la tuuba sa raq ji ñëw ñam Europe bi. Mais tey gars yi pousse nañ ko ba raqam boobu mënatul ñam Europe. Parce que lan? Parce que raqam bi si boppam, bu ngeen dégloo audio yi passé, raqam bi moo ne bëggul ñëw Europe, joxaal leen ma sama passeport. Ndax lan? Ndax sama yaay bii ma jur, sama sœur bi tax nañu taf sama yaay saaga ma. Loolu gàcce la si Rox. Léegi ñi ko poussé nag ba loolu yëpp am, day bëgg ñooñu loolu dal leen, ba moom bu toogee si live mu wax lu ko neex, musique, fecc, fooree publiquement pour bañ a wax ne noonu atteindre ngeen ma. Mais bu tëddee du nekk, bu tëddee du nekk. Ok, léegi nag fu mu toll nii moo tax ñoom Rimus ñooñu ay faux compte lañ doon ñëwee, di ñëw si xeex bi, di saaga, di dóor, di yëg, di daaji, di dóor. Léegi nag moom mii tey ñu am papa Rimus, yaayi Rimus, nijaayi Rimus, bàjjani Rimus, taf leen fii di toj seen lu bon. Moom loolu da koy arrangé ak beneen nit bu dul Rimus, moom loolu da koy arrangé. Moo tax keroog ba mu jékkee-jékkee gis Ramz nekkoon nitam commencé nekk jafe-jafe ak awuskiti, loolu moo tax ngeen gisoon lu Rox tontu. Mooy lan? Mooy lan? Mooy yow. Merci Omar Ndiaye bi nga ma defee modérateur, jërëjëf. Kii bind Kali bàyyil dool moom toj naa cott ndeem tëb na fële. Merci si Omar Ndiaye bi nga ma defee modérateur, merci encore. Ok, je continue. Mooy lan? Ramz di nekkoon xarit Rox, ba mu toogee keroog am problème ak awuskiti, li ko waroon mooy Ramz maa ngi lay soutenir si li nga xamante ni ñu ngi Dubaay bëgg la andil jafe-jafe. Mais première sortem lan la? Mooy Ramz yow da nga doon ñëw sama live di fi wut buzz, di fi jaay say greffage, parce que bëgg na Ramz nekk si difficulté comme moom nu mu nekkee si difficulté. Mais bu doon yéenewul Ramz nekk si difficulté, mu dégg élément mu ngi si difficulté, day taxaw ñëw ne Ramz sama jigéen nga, yàgg nga ñëw fii di yëg sama live, ñuy kontaan di bég di foo di ree. Tey bu ma déggee am na koo joteel ba ñu ngi lay xeex, ñun ñëpp dañuy takk sunu musóor jàkkaarloog foofu kooku ñaf ndeem, on te soutient. Loolu moo waroon nekk waxam, mais du ko def parce que lan?
Parce que ñoom Rams ñoo ko yóbbee tey ñu tëj raqam. Noonu ñu te dëgg de, parce que ñoom Rams la doon àndal, ñoom Rimus la doon àndal, ñooñu ñoo ko yóbbee tey moom mii di Rox tey nekk si jafe-jafe. Yéen comprendre, loolu moo ko yóbbee tey moom Rox mu nekk si jafe-jafe. Xam nga ndax comprendre ngeen fi may waxee. Fi may waxee nag, ki dégg mooy mën a comprendre, mais ku déggul doo mën a comprendre. Faux compte yi ànd ak Rox yëpp tey, Rox bu sañoon ñoom ñëpp cëpp, ñu xam seen ndey, xam seen baay, daaj leen, toj seen cottu ndey benn par benn, comme moom nu mu jotee wàllam. Parce que dañoo ne combat bu dee da ngay dëggal sa bopp, doo def faux compte. Parce que Rox ba muy dëggal boppam deful faux compte. Comme deful faux compte nag, li ko si dal, ay faux compte waruñu ñëw di def faux compte. Dañu war a ñëw dëggal seen bopp, ñu xam ne dee bi benn yoon la. Sëgam papam la ñu saaga, moom deewut. Ñu saaga yaayam, deewut. Ñu tëj raqam, deewut. Kon yéen it lu ngeen di daw? Ñëw leen ñu saaga seen papa, du ngeen dee. Ñëw leen ñu saaga seen yaay, du ngeen dee. Bu dee li ngeen di woote dëgg la, mooy da ngeen ma bëgg. Waaye bëgg boo xamante ni da ngeen nëbb seeni papa, nëbb seeni yaay, nëbb seeni frère, nëbb seeni sœur, ba yéen seen bopp da ngeen nëbb seen bopp. Man dof bi ma toog fii nag exposé sama famille, ñuy téegal ndey sama famille, loolu du dem. Signal boobu la leen Rox bëgg a woon sarab ndeyam lii. Après ngeen di comprendre, après ngeen di comprendre. Moo tax sa Rimus la, bu dee nit la, bu dee nit la, na dégg, na moytu, na recul. Man de bu ko neexee mu ne reculul, na génn taal live saaga ba yomal xiyam. Man saaga, je m'en tape. Man saaga, je m'en tape. Junni nit saaga nañ ma, waxuma la ak benn Rimus su ma saaga, lijjantiwuma loolu sax. Mais dam ko ne fu mu toll nii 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 nii, recul moo ko gënal avancé. Ba yeboo ñu ne ko tapet nga. Xam nga lu mu leen di tontu? Daw bi ngay ami tànk. Mais instant bi Rimus peut-être xam naa li muy sóor ba munul daw. Peut-être am na ñenn si ñu mu bokkal si groupe bale ñoo xam ne ñoom it xam nañ ko. Moo tax mooy fi mu nekk mooy diggante le marteau et l'enclume la ko tubaab bi di waxee. Xaw ma lan am na Momar Ndiaye, tubaab boobu am na nu mu koy waxee.
Waaw, noonu la kay, juumoo de.
Waaw, Rimus mu toll nii dafa nekk diggante marteau bi ak pont bi. Xaw ma daal am na nu ko tubaab bi di waxee, français bu doy waar. Waaw, Rimus mu toll nii, ni ko gaay yi jàppee nii, ni ko gaay yi jàppee nii, xam nañ ne jàpp nañ ko, moom xam na loolu. Mais boo gisee muy dëggal boppam, bañ a recul, bañ a daw, parce que am na nu muy dawee. Ñenn si nga xamante ni ñoom la doon waxtaanal ci groupe bale, ñooñu xam nañ ko. Ñooñu it dañ koy teg chantage ne dëggal sa bopp rek, dëggal sa bopp rek. Boo dawee ndax ñee ñun ñu ñëw katt ndey lépp si table bi. Moo tax fu mu toll ni moom instant bi kuy jommi Rimus lay jàppale. Instant bi kuy jommi guddi yi Rimus lay jàppale. Yéen ñii ñëpp ku si tëdd tey dina nelaw, mais Rimus bu tëddee du nelaw. Xam nga lu tax du nelaw? Parce que dafa amoon confiance si ñi mu nekkaloon depuis des mois, ba mën na mot sax un an peut-être seen ànd, xaw ma kañ la, mais mën na am yàgg na. Te bu yàggee si ñoom, lu mu dee dee mës na audio nit. Bu audio nit kooku, lu mu dee dee kooku am na numéro am, lu mu dee dee peut-être enregistré na numéro am, mën na gis profil am WhatsApp wala je sais pas, mu dugal statut benn jour seen waa kër Korité wala je sais pas, gars yi capturé. Parce que xalaatul woon tey lii dina am. Moo tax xeex boo si nekkee, bul sóor tey, sóoral ëllëg lan moo ma mën a fekk si combat bi may dugg. Donc moo tax nag ñu ne nit ki loo si góobe gar ko. Man moo tax depuis au début ba ma jógee ne damay def combat, wutuma faux compte, aw ma jot bi sax, dama ñëw dëggal sama bopp. Bu dee jabar ma wone, bu dee doom ma wone, bu dee famille ma wone. Man nëbbatuuma, nëbbatuuma. Ñëpp xam nañ kuy Papa Kali, kuy yaayam, fu mu dëkk, muy Dalifort, muy Poissy. Nëbbatuuma. Mais boo demee bay nëbbatu nag, xamal ni ëllëg boo feeñee loo ci góobe gar ko. Maa la wax lii de. Moo tax ak képp ku mënti doon, ku si mënti nekk nag, bul nëbbatu de, parce que yàgg-yàgg day cooli.
Parce que àndu TikTok bi wala ànd réseaux sociaux mooy ànd bu sincèreul. Réseaux sociaux àndam, ku la ne sincère na, waxul dëgg. Faire semblant la rek, ku si nekk di ànd ak keneen kii, di jàmm sante, di xaritoo. Mais ànd réseaux sociaux munul sincère. Xam nga ban ànd moo sincère? Ànd boo xamante nit ki hors réseaux sociaux, depuis temps enfance ngeen bokkoon classe, ngeen bokkoon fi ngeen doon jànge métier, ngeen bokkoo fu ngeen doon demee daayra, ànd boobu day sincère. Mais ànd réseaux sociaux sincèreul, parce que kenn xamul keneen ki. Dox dajala rek, dox dajala. Momar Ndiaye Italie, Kaliphone France, KTM beneen dëkk, keneen beneen dëkk, ñu daje si live rek di défendre benn cause, ku si nekk tudd sa morom, ñu jàppante connaissance, di raayante mbal. Mais xoola, ànd boobu sincèreul, ànd boobu sincèreul. Suba suba xaar leen Momar Ndiaye taalalaat Kaliphone live. Duma leen ko nëbb de, réseaux sociaux la, on a tout vu, gis nañ fi lépp. Donc nag moo tax ñii di def faux compte.
Non, mais loolu Yàlla tere, Kali, loolu sama ngor mayu ma ko sax.
Ah déedéet.
Yow Kali, yow.
Déet, oui ma, déet, oui ma, oui ma.
Non, damay wax rek loolu.
Non, ah Momar, Momar, taalal nga ma fi di.
Yaa ngi daw, yaa ngi dawloo sama yaram bi sax.
Ah déet, taalal nga ma fi live.
Bul ma rusloo.
Ii non, rusloo ma la de.
Jox nga ma balle perdue de.
Non, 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 xam nga yéen ma ko jàngal, yéen ma ne rien que la vérité quand même. Non, dama xam ne ñaari nit yu bokk ndey ak baay sax parfois dañuy jote. Waxuma laa koo xam ne réseaux sociaux ngeen déggoo. Dama ni ñaari nit yu bokk ndey ak baay parfois dañuy jote, non de tous les jours. Waxuma laa ak ñoo xam ne nag réseaux sociaux lañ daje. Waxuma la ci weer bii la, waxuma la ci 6 mois la, waxuma la ci un an, mais mën nañu xaar fii ak 2 ans. Momar Ndiaye Sadj ne Kaliphone da nga soof ndeem, Kaliphone tontu ko, affaire yi daal di jóg. Mais ku waxoon Momar Ndiaye ak Sokono Stress dinañ jote, doo ko gëm. Noonu la ñu wante dëgg. Momar Ndiaye ak Sokono Stress, ku waxoon dinañ jote, doo ko gëm. Kaliphone ak Soko, ku waxoon dinañ jote, doo ko gëm. Ainsi de suite, ainsi de suite. Réseaux sociaux moo mel noonu. Réseaux sociaux moo mel noonu. Tu comprends? Parce que souvent yenn nit ñi ñooy jékki-jékki sax ba di la wax naan yow daa mel ni da nga ragal Kali. Nga commencé nag di gis sa bopp nag, di wane ne que man ragaluma Kali, di wax di gaaral. Kali jóge fële ne man du ma tontu waxu gaaral, affaire yi tàng nag. La plupart noonu lay demee. Réseaux sociaux dafa ànd ak seytaane. Boo xoolee ñi doon ànd si réseaux sociaux yëpp jote nañu. Réseaux sociaux, boo xoolee ñi si doon ànd yëpp tey jote nañu. Xoolal tiimi rek, xoolal tiimi rek. Ramz bi, ku ko waxoon ne dina joteeg Rox, di ngeen ko gëm? Dam leen di laaj rek. Xam nga moo doon yëg foofu, mu ko ne siifal. Ramz jël lu neex si Rox, ne ko mu ne ko waaw waaw, borom Dubaay, borom greffage yi. Ku waxoon tey jii dinañu dem bay gaaruwaalante bay, est-ce que di ngeen ko gëm? Dam leen di laaj rek. Benn ngi noonu. Kan moo waxoon Rox yoog Ramz di ngeen jote? Day ne jamais, Ramz di sama doom. Ramz, ku ko waxoon ne da ngay jote ak Rox, mu ne jamais, man Rox rek laay topp. Yow Rox rek, gisuma si TikTok bi ku may topp ku dul Rox. Mais ani mu tey dañoo jaaroo taal, jaaroo wunu taal. C'est parce que Yàlla dëgg la bëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Maam Ndiaye Savon ak Mami Cobra, kii mu ngi koy bind. Ku waxoon ne que Maam Ndiaye ak Savon, Mami Cobra dinañ jote si réseaux sociaux, kan moo koy gëm? Te pourtant Maam Ndiaye da doon am ay cant, Mami Cobra jóge Thiès ñëw duqat, andi ay fruits, andi ay lekk, gars yi di live ante muy neex. Mais ba ñu jotee, ku ne saaga na ndey keneen ki. Réseaux sociaux moo mel noonu. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mën nañu continuer si ñeneen, ah, mën nañu continuer si ñeneen. Réseaux sociaux moo mel noonu. Moo tax tey ma ne la, yow mii faux compte, moytul. Waaw, kii nee na Malick Naar ak Kaliphone. Waaw, mu ngi noonu. Ku leen waxoon tey Siriki ak Suke ak Kaliphone dinañ jote, du ngeen ko gëm. Jessica mu ngi nii nag, ndeysaan. Jessica, ku leen waxoon dina jote ñii mu jotel tey, ku koy gëm? Moo tax man leen réseaux sociaux la, du ànd bu sincère. Man mag laa de, lépp lu ma wax bu dee connaisseur yi dinañ ne Kali lu ma wax dëgg la. Siriki ak Suke, Malick Naar nga xam ne da doon woo ne ma Kaliphone, fi ma la jàppoon mille, jàpp naa la ko milliard, doo seen morom. Amina Poté jóge fële ñëw toog sama live, taal caméra bi, Di ñoddi teg musique nga teg muy danse. Waaw, ku waxoon loolu tey dinañ jàkkaarloo ba di may teg ay audio, c'est pas mon voix. Nga xam ne réseaux sociaux daa garaaw. Ah non, dañoo wante dëgg bu ñu naxante quoi. Xam nga man lu may bañ mooy tricherie. Ku ne nit doo joteeg nit réseaux sociaux, c'est pas vrai. Jotee ay nit yi ànd rek dañuy jote. Xam nga am na ko may bindal sax ne Sonko ak Barthélémy Dias, bëgguma sax ñëw côté politique, mais bu ma egsoon tey ne Sonko Barthélémy Dias, damay jékki-jékki ne Ablaye Wade ak Macky Sall. Mais Ablaye Wade moo fi toog ne Macky Sall yaay sama doom, yaa fi gën sama palmarès, te tàggu ko. Mais Ablaye Wade toog na benn jour saaga Macky Sall ne ko ay jaam ngeen, wax ko lu ne ak yeneen ak yeneen. Donc doomu aadama yi, àdduna, rien n'est impossible, tout est possible. Ablaye Wade ak Idrissa Seck, du Idrissa Seck loo waxoon man Ablaye Wade sama papa la. Ablaye Wade jëlul Idrissa Seck tëj ko si kaso bi. Xam nga ñun dañuy toog fii sax di saagante, mais Ablaye Wade Idrissa Seck la tëj ci kaso bi. Macky Sall jël doomu Ablaye Wade tëj ko si kaso bi. Ku la waxoon Ablaye Wade doomam Macky Sall la koy tëj, da ngay ne munul nekk. Kan mooy Macky Sall? Ki nga xamante ni mooy Ablaye Wade moo ko tette, moo ko yar, mais doomam la tëj. Kon ñun ñi bu ñu saagante TikTok bi, faaw ñu comprendre ainsi va la vie. Ah, tey Ousmane Sonko ak Diomaye tëjuñu Mansour Faye. Kan mooy Mansour Faye? Raqu Marème Faye Sall. Kan mooy Marème Faye Sall? Jabaru Macky Sall. Tey Ousmane Sonko ak Diomaye bu ñu toogee palais, Macky Sall la neex, parce que gars yi dañ ko waxtaane, dañ ko waxtaane. Ma am si preuve yi leer. Sonko ci biir këru Macky Sall Mermoz, kan moo ñëw confirmer ko? Porte parole gouvernement bi, xaw ma directeur cabinet président Diomaye, toog na télé wax ko, mu ne ba Sonko demee kër Macky Sall. Kan moo xalaatoon ci Sénégal Sonko dina toog ak Macky Sall bay dem këram? Donc dama leen bëgg wax, gis nga, moo tax dans ce monde là na ku ne di moytu rek, di sóoraale. Booy ànd ak nit nga bañ ko di ko wax sa lépp. Booy ànd ak nit nga bañ ko di ko wax sa lépp. Amal loo ko wax, am loo réserver sa bopp. Parce que nee naa la sa taat bii nga moom, yaa moom sa taat, si yow la wékku, kenn moomu ko. Mais boo ko wóoloo ba mu tax laa jël cere ne xaaral ma weer ko si, booy jékki-jékki naan teet di doxot, doo ko tàggu. Booy jékki-jékki di doxot, est-ce que doxot bi dalay tàggu? Mën nga jékki-jékki rek mu ne për mu tëb. Non, nañu wante dëgg, te pourtant si yow la nekk. Mënoon nga ne eh, lii sama taat la, lan moo tax ba may doxat tàgguwuma? Yégal ma ne eh, dans 5 minutes da ngay doxot, dindil cere bi, du la tàggu. Gémmiñ muy sa bëñ yi, bu jékki-jékki di mat sa làmmiñ bi, lan moo tax du jékki-jékki ne la mardi prochain dinaa mat sa làmmiñ bi? Parfois da ngay jékki-jékki di lekk ceeb, nga mat sa làmmiñ bi ba mu dagg, ba mu deretal, nga suur. Te pourtant sa làmmiñ ci yow la bokk, sa gémmiñ ci yow la bokk, sa bëñ ci yow la bokk. Ainsi va la vie. Donc moo tax nag ma ne faux profil yi di toog di naan way rox su yow rek la ñuy topp, patati pata. Àdduna sunu kanam la nekk, nekkul seeni gannaaw. Ñoom ñëpp di ngeen gis benn par benn, ku si nekk di ñëw changer sax profil, ñëw di dugg si commentaire di saaga rox wala leneen ak leneen. Àndu profil réseaux sociaux la, du lu sincère. Moo tax ma delluwaat si liñ doon waxtaane, mooy seen rimus bii ngeen di wax. Man de musuma ko déglu, sincèrement parler, xaw ma ko. Mais nii mu nekkee nii moom, bu reculul, luy métti si moom lay jóge. Te man dam koy woo nag mu génn si porte de sortie bu rafet bi, mu toog jàpp njàmburam, buy xeex mu xeexal boppam. Bu ko nit tooñee, bu ko neexee mu taal live am ne yaa ma tooñ sa nangam taal nday xeex ak kooku. Looloy dëgg. Bu la nit tooñul, sa yoon nekkul si nit. Looloy dëgg. Mais di ànd ak nit naan yaa fi ne, yaa fi ne, taal seeni panel, waaw diwoo fi ne, diwoo fi ne, nga dem ba ëllëg ñu jékki-jékki découvrir la, jëli sa papa taf, jëli sa yaay taf, jëli say doom taf, jëli sa famille taf. Après di nga ne waa man lii, dans tout ça lan laa si gagné? Lan laa gagné? Lan laa gagné? Mais Ramza ngi ne elle a reculé. Pourtant gars yi am nañ lu bari si moom, ba si man mi am naa photo papam, papam génn na àdduna, am naa photo yaayam, am naa numéro yaayam. Mais ba mu ko conseillé, dama dégg na conseil yi, dafa toog. Néew ma ko na ñëw si Kali, néew ma na ko dem si keneen, mais focusal sa bopp. Bu la nit laay vale saaga la, taala sa laay saagal ndem. Boo ko deful, bu gaa yi tafee fii sa papa, nañu te dëgg. Bu gaa yi tafee sa yaay, Nañu wante dëgg. Bu gaay tafee sa doom, nañu wante dëgg. Bu gaay tafee sa mbokk, nañu wante dëgg. Donc moo tax nag gaay yi lu ñu def si maal bari na. Faux compte yi, yéen a ngi toog sànq di expliquer Rimous lu mu fi def. Jabaru Seex Béthio Thioune, yéen a wax saaga na ko, man musuma ko déglu, yéen a ko wax. Yéen a wax saaga na fi ñoom Bisu 2STV, yéen a ko wax, man waxuma ko. Mais science tey mu continuer di foncer, mu cóolle, mu cóolle ba tey ñoom Bisu jot ne kii mooy Rimous, photo ma ngi nii. Bisu mën na toog 2STV devant des milliers de personnes, teg audio yu mu doon wax si Bisu, wane photo.
Mais Kali, il paraît que Kali am na ay plainte yu dugg sax de.
Non, moom laa lay ne, xam nga, gis nga tey ay plainte bu duggee, gis nga ay plainte bu duggee fii, kenn yéenewul kenn tëdd kaso. Tey plainte bu duggee, xëy na si li nga nekkoon moo tax ñu plainte la, mais boo si jógee rek, gars yi fàtte seeni plainte, parce que rayoo fi nit, jamoo fi nit, saaga la woon ak yeneen. Gars yi souvent mën nañ la baal, mais day fekk nag nga jël porte de sortie bi. Ku tooñ nga tuub, gars yi jégal la. Mais boo dëgëree bopp nag, di dëgër bopp, di foncer ba mbëkk miir mi, bu boobaa boo jégaloo sax, gars yi duñ la jégal. Xaw ma ndax dégg ngeen ma. Bu la gars yi ne recul, nga dëgër bopp, nga enchaîné foncé ba mbëkk, bu boobaa di nga bëgg recul, fekk recul bi c'est trop tard. Instant bi nag mooy porte de sortie. Man xam naa ni kaay ma jaay la amul pourtant naan day ñëw Rimous taf yaayam wala papam, bu dee nekk na nit ak ñoom mami kiya ak yow mi sax kaateem, mais mu nekk nit. Mais bu dëgëree bopp, ay nit di ko wax si TikTok, way Rimous ñii mënu ci yow cottu ndeem ñii, c'est-à-dire seen xol yee bon, ay dulkat lanu. Moom it mu dégg leen naan waaw, mu ni si man cottu ndeem na. Après boo coolee xoola, ñoom ñooy toog fee naan garaawul fii, xoola saaga du takk fenn, taf nañ fi papa diw, taf nañ te ñoom seen papa yi feeñagut. Donc encore une fois, benn débat la bu ma bëggoon rek dollil ko. Xaw ma mu ngi déglu live bi wala dégluwu ko, wala ay mboqam déglu ko, yóbbul ko ko mu nekk nit. Parce que man jamono yële ba may live, am na koo xam ne faux compte la, ay mboqam ñoo ma bind TikTok ne Kaliphone kii diw diw la, diw ak diw. Ma wax sama live, ma ne diw say mbokk contacté nañ ma, mais après ñoom KTM ñoo ma ne kooku de gëj na saaga sax, dama xamatul kan la sax, xaw ma sax nu mu tudd, man xaw ma leen parce que du ma leen suivre. Mais seeni mbokk ñoo dugg ak man contact, parce que dañoo ne xam ne Kali nit la. Du seen mbokk ñëw nañu nii rek ma jëli seen photo ne ñëw ne way Kumba sa mbokk nee na yow la, tey ñu nangam taan sa ndey. Déedéet, man je ne suis pas dans ça. Mbokk mi bañ ma contacter, mënoon naa jël photo mbokk yooyu taf ko ne bu ngeen waxul kan la, yéen ñi la ñuy saaga, mais du ma ko def. Noonu laa ko suturaalee, wax sama live devant des milliers de personnes ne ñëw diw faux profil nga, mais say mbokk xàmme nañ sa baat, xam nañu benn kër ga, nee nañ nga génn si yii. Kooku yaakaar naa ne boobu la gëj wax si TikTok bi, recul na. Da nga déggati ñuy wax si moom. Am na it ñoo xam ne gëj ngeen leen dégg, da ngeen dégg ay nit di wax si ñoom. Ku recul, gars yi bàyyi la, mais ku samp di dëgër bopp, lu Kaliphone ñam di nga ko ñam de, lu Rox ñam di nga ko ñam de. Taf nañu papa Kali, yaay Kali, papa Rox, yaay Rox. Yow it faw ñu taf sa ndey, taf sa baay de. Boo reculul, ku dëggal sa bopp nag, dëggalal sa bopp. Dara gënul naqari moom mu ñu toog di la saaga sax, kaf la, mais ñu jëli ci sa papa taf ko fii di jàmb di dóor. Amul ku ne neex na de, neexul de. Sa papa bu la andi sa dunia, sa yaay bu la andi sa dunia, amul loo ko andil récolté ko, jox ko kër, jox ko oto, defoo ko dara lu dul andi ko si TikTok bi, ñu taf ko di wàññi ndeyam. Say mbokk di gis, say maam di gis, say jarbaat di gis, loolu neexul de, sincèrement parler neexul. Donc nag reculer, muy Rimis ak ku mënti doon, recul. Boo reculul nag sa problème la. Man li may wax rek, c'est un conseil. Aw ma ak yow problème, soxorewuma la, sama ŋaññ si yow. Bu dee mës nga ma saaga, barki yonent Yàlla Muhammad, baal naa la si xol bu sedd guy, parce que bi nga may saaga yëgu ma ne saaga nga ma, musuma la seetaan. Bu dee mës nga ma saaga, bi nga may saaga musuma la déglu, musuma la seetaan, baal naa la si xol bu sedd guy. Man bokk à ma part, xaw ma ñeneen ñi nag. Donc li ma la wax, recul nga recul de, loolu laa lay wax, recul de, recul. Parce que man ñëw naa tey, joxe naa numéro téléphone boo xamante ni kenn taxul weddi ne numéro bii du numéro Rimis. Ramsès Khalifa, je veux ton numéro. Boo ma bindee sama TikTok, tu auras mon numéro. Sama numéro moom, kooku laaj mu jox la ko: 121 30 24. Ñëpp am nañ sama numéro. Est-ce que vous m'entendez? Ba ma ñëwee tey si live bi wax, ba ma joxee numéro, Kaliphone waxal kaay ma jaay la mu bàyyi mu sedd. Ram su xaw ma kaay ma jaay la, tonton la may wax. KTM bi jox na ma respect boo xamante ne bu ma ko ne woon bul tudde Trimus sa compte, barki yonent Yàlla Muhammad doot ko tudd. Du ragal, du leneen de, mais xam naa ne jox na ma cër boobu. Momar Ndiaye, bu ma ko waxoon bul laay bati ba tudd Rimus, barki yonent Yàlla Muhammad mu may ma ko, mu ne Kali yaa ma ñaan. Est-ce que yaa ngi dégg? Le problème en est que balaa nga naan nit ki bàyyil, day fekk ki ngay ñaanal mu dégg la. Est-ce que yaa ngi dégg? Kii nee na objectif Kali mooy képp ku jege Rox mu éliminer la. Man damaa lijjanti ndey ku jege Rox, ku jegewul Rox étoile. Man ku jege Rox, ku jege Rox, lu sama yoon. Nekk leen 5 milliards de personnes, nga naan Kali ku jege Rox mu éliminer la. Bu doon loolu la kay, ma xool ñiy jege Rox ñu lijjanti leen, ñu toog leen.